Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Tey nag mbokk yi, dañ leen indil gént picc wala gént ay picc. Picc nag ci gént mën naa tekki alal, mën naa tekki mbooloo, mën naa tekki xew, mën naa dem ba tekki sax lu mel ne ay malayka ci ay wàll wala rawaan ci kuy liggéey tur Yàlla. Bu fekkee ko xam ne day wut palaas bu bees wala entreprise wala yu mel noonu, moo xam ne ko li saxaar wala xelam ne ca, mu gént gis fa mbooloom picc, loolu de dana tekki ak ubbiku, dana tekki wërsëg, dana tekki barab bu am barke. Ku gént di rëbb picc di ko jàpp, moo xam da leen di fiir di leen jàpp wala moo xam, waaye daal ngi def ay pexe bay jàpp picc. Bu dee looy sàkku di nga ko jot, bu doon kuy wut dara te dugg di gént di jàpp ay picc, loolu dana tekki lu muy jot. Am na ci xeetu tur Yàlla yoo xam ne nag ñaari boo koy liggéey bokk na ci màndargam ijaabaam ngay gént di jam picc wala di ko jàpp, muy tegtale wàllu wërsëg ak aajo ju faju. Ku gént mboolum picc nag yu baree bari sa kër, maanaa dina tekki xew, dina tekki it xéewal. Ku gént gis ay picc nag sa tool ñu koy lekk, comme picc yi faral di yàq tool, loolu ñaare dana tekki nattu buy ñëw, dana tekki ñàkk guy dikk, maanaa ay yàq-yàq ci sa alal. Tekkiwul na sa tool lañuy yàq, waaye sa liggéey mun naa fi ni liggéeyukaay wala xeet yu deme noonu. Gént nag mboolum picc nekk ci barab, maanaa ci xabru, ci bàmmeel, loolu ñaare dana màndargal nitu Yàlla ku fa tëdd wala nit ku baax, ndax ñaare yu mel noonu màndargam malaayika la yoo xam ne ñoo fay wàcc di fa wàcce yërmande. Ñaare gis fa mboolem picc danay faral di tegtale loolu ci bàmmeelu nit wala xabru nit, moo xam ku siiw la, moo xam ku siiwut la, ndax nitu Yàlla ak ku baax nekkul foofu. Ñaare barab boo ko gis ne xamal ne ku baax a tëdd foofu. Kuy liggéey tur Yàlla it gént ay picc wër ko ne mel na di ànd ak moom, loolu dana tekki ay rawaan, dana tekki rawaani tur wi wala xuddaama tur wi. Kuy listixaar soxna gént ay picc, loolu dana tekki koo xam ne jigéen joo xam ne dana maanaam boroom jabar lay doon. Ku gént nag lu mel ni baaxañ dugg sa kër jàpp fa picc génn, loolu boo deful ndànk dana am kenn ci sa njaboot ku fay tëdd feebar wala sàcc bu fay dugg jël fa dara. Ku gént lu mel ni picc di wax ak moom, ñaare nag ñaraaw yi luñ la wax rek dëgg la, su fekkee lañ la wax jàpp nga ko loola daanaka du am taawil, ndax ñoom duñu fen. Ñaare it kuy liggéey tur Yàlla mën nay gént di wax ay picc wala di def lu mel ne karaama ci gént, te bu yeewoo da koy jaaxal lool. Waaye loolu kuy faral di liggéey tur Yàlla da koy gis lu bare bari. Moom ngay gént gis di naaw ci jaww ji wala di wax nit ñi seeni mbóot yu mel noonu, tur wa ngay liggéey moo koy làmboo, moo tax mu lay dikkal léeg-léeg ngay gént di gis yu mel noonu. Kon mbokk yi, lii lañ indi leen ci gént, maanaam picc. Picc nag bari na ay xeet.
Waaye daal bokkul ak picc yu mag yi, lu mel ne baaxañ am na firim boppam, lu mel ni jegej am na firim boppam, ak yeneen ak yeneen. Lu ci nekk daanaka am na tegtal boppam ak firim boppam, waaye yi daal ay takk-takk la ci comme picc yi nga xam muy ndiiraan, yooyu lañ ci jublu. Kon ngeen di woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.